لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Di mel na gàmmu gi frenkulaayu na. Damay tontu kalima yi nga xam ni wax nañ ko fii tuuti. Joxe cadeau yi. Cadeau yi, yaakaar naa am na ñetti décoration pour marin yi. Marin yi ak su ma waxee marin yi, s'il y a un homme, foofu laa yem. Am na itam benn cadeau boo xam ni Seynabou Mbengue boo ko bëgg a joxe, mais dinaa si ñëw su ma wax, incha Allah. Donc maa ngi nuyu monsieur le maire di laay gannaaw bu ma nuyoo, alhamdulilah, sama xarit, sama soppe, sama sëriñ, sama doomu sëriñ, di ziara Cheikh Ibrahima Niass si moom. Alhamdulilahi, man Fuuta laa bokk, samay mag yaa ngi nii si gannaaw. Mais puisque Fouta ñun on a grandi ensemble te ñoo doon ànd ñun ñëpp, compte non tenu des âges, ñoo bokkoon équipe football, waa jee moo doon suñu capitaine, ñoo doon bokk ànd di dem si dex gi, di sangu ji, di napp. Yàlla boole ñu Dakar, ñu créer association boo xam ni suñu waa gox ñoom ñoo ko bokk. Musuma def lu mel nii te ñëwuñu, dañuy ñëw fii, dañuy ñëw Medina Baye. Maa ngi leen di sant en premier, di leen ñaanal Yàlla, ñoom ak seen soxna yi ñu ngi fii, seen rakk yaa ngi fi. Waaw, di présenter sama ami d'enfance. On s'est perdu depuis 50 ans, ñuy wërante nag di wutante, mais Yàlla dogalul ñu am les numéros de téléphone. Bu député Astel bu mu gaañoo, ñu yóbbu ko ci rawdu Thierno Seydou Nourou Tall, si la ñu dajee runkum, ku nekk si ñun daal sa kaw morom. Depuis lors nañuy communiquer. Ma yónnee ko carte d'invitation, mu ne ma damay maye sama doomu mag, mais si walaay fanaan si. Commissaire Alioune Sall la tudd.
Commandant.
Commandant Alioune Sall. Il a trouvé ici un de ses élèves, qui est le commissaire Dabo, qui vient de partir parce qu'il est un peu malade, qui est un muqaddam dans la Jama. Dabo, c'est un muqaddam dans la Jama. C'est un militaire, mais Allah lui a donné beaucoup de disciples en dehors du pays, en Guinée-Bissau, en Casamance, à Medina Baye, alhamdulillah, il vient de partir. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay. Bon, en même temps, je voudrais m'excuser quand même auprès des autorités préfectorales et municipales, parce que man maa fi nekk gan. Ba mu fi toxoo, peut-être ça fait 6 ou 7 mois, waxoon naa chef de quartier bëgg naa ànd ñu dem nuyu ji les autorités qui sont ici. Bon, mais moi je suis tellement mobile que je m'excuse. Noonu la war demee, parce que xam naa administration, que l'administration pendant 35 ans, donc xam naa administration nu muy demee. Lu tax carte d'invitation yéex ñëw, Mauritanie lañ demoon. Fii on a fait que 5 jours. Dafa am ziyaara bu mag bu suñu sëriñ di def, muy sëriñ bee Cheikhul Khayri, le 20 avril de chaque année. Fekk si ndigalu Mawlana Cheikh Ibrahim la koy defee, buy def le 20 avril de chaque année depuis 1963 gàmmu ici à Dieuppeul. Yàlla dogal bu ñu ñibbisee nag, dañuy organiser ngénte li ti lii mooy ngénte li tey. Donc on a fait que 4 ou 5 jours. Mais ce que je prévois mooy avant événement du benn événement rek la ñu am fii, mais bu nekk balaa muy ñëw, je vais saisir le sous-préfet, le préfet et le maire, on organise ça ensemble.
C'est comme ça que ça doit se passer. Donc c'est pas une carte d'invitation, c'est d'abord bon, leur demander une rencontre. En général, ça peut se faire sous forme de CRD, je crois, CL, CLD, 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 CLD. Bon, moi j'étais dans les régions, on faisait les CRD. Donc c'est ça, je suis absolument d'accord avec vous. Nous saluons Madame la mairesse, Alhamdoulilah, et nous sommes, comment on les appelle, ces citoyens. Même je suis le premier citoyen du chef de quartier. Quand je suis venu, je lui ai dit que tu es mon Diomaye. Parce que le drapeau est devant chez lui. Te Yàlla dafa dogal, c'est la première maison où je suis entré. Ba mu ñëwee. Bon, quartier bi ay nitu Yàlla lañu ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ils concourent, dañuy concours les différentes prières de la mosquée à toutes les heures. Pour des douaniers ou d'anciens douaniers, ndimbalu Yàlla la. Leurs épouses aussi sont comme ça, que je salue au passage. Seen jabar yi maa leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla seen ngërti. Maa ngi sant Yàlla lu ma Yàlla dëkkaloo fii ak ñoom, di ñaan Yàlla na ko Yàlla guddal itam. Saluer aussi ma famille, ma famille de sang qui est là. Alhamdoulilah, saluer mes épouses, saluer mes enfants, saluer ma famille spirituelle, les disciples, alhamdoulilah, qui sont venus de tous les coins du monde. Bon, remercier aussi les parents, les parrains. Chacun d'entre eux def na li nga mën ak loo mënul. Je leur ai dit que regretté naa sax, rëccu naa lu mu leen yéex parrainé. Soo jëlee Chimère, il est venu dans la Jama depuis que ñu ngi nekk Castor. Temps yii, c'était dans une maison qu'on faisait les Hadra Juma, la maison de Tanlal la. Ça fait longtemps, xamatuma sax ban la. Moo soxnaam Seynabou Mbeng. C'est les disciples de la Jama, ñu baax lañu, taalibe lañu dëgg ci Jama bi. Chimère yéex naa ko tuddee événement ak moo Fabar yëpp. Et ça aussi je le regrette. Chimère, c'est un homme bon, nit ku baax la. Toog naa baayam gërëm ko sama kanam. Jullit la, tijaan la, taalibe baay la. Chaque matin dana jàng alxuraan lu laa muy génni këram. Mu boot doomu baayam yépp, famille am yépp moo leen boot, di leen defal lu mu mën ak lu mu mënul, te kenn du ko dégg. Chimère bëriwul wax, il parle pas. Te il est très généreux, dafa tabe. Tabe nag benn si jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wax na ma sànq, mu ne ma je suis un peu souffrant, c'est vrai, moi je connais sa maladie, je vais me faire représenter par mon épouse. Soxnaam mën na ko représenter dignement parce que ñoom ñaar benn lañu. Nu ma xamee Chimère laa xamee seen mbenk, te yàgg na, donc du xam xamu làmbaatu. Son mari, c'est un grand monsieur, moom itam c'est une grande dame auprès de son mari.
Macha Allah.
Elle a fait des études bancaires, dafa jàng banque ba pare ba am diplôme am yépp, ñëw ni ma Thierno, duma wut benn liggéey, sama jëkkër laay liggéey ci bureau mooy këram, duma wut benn liggéey, Chimère laay liggéeyal. Ça, c'est pas facile pour une fille de Dakar, une fille du point xawma de Gueule Tapée, jàng ba am lépp ni damay nekk sama mbindaanu jëkkër, du lekk lu ma toggul. Ça, c'est pas donné à tout le monde. Yal na Yàlla fay la baax.
Te Yàlla dana la fay, incha Allah. J'ai commencé par Chimère parce que c'est le plus ancien dans la Jama, mais c'est Fabar que j'ai connu bien avant avec son mari Boubacar Sané, qui était un expert comptable. Ñoo màggandoo à Saint-Louis. Man lycée Faidherbe, moom il était à lycée technique. Yàlla dogal mu denc Fabar, Yàlla may leen njaboot yu baax ca mu Yàlla weddi. Bu mu weddee, c'est moi qui l'ai mis dans le tombeau. Maa ko taxawu, maa ko denc, maa wàccee kaamil. Fabar jël xale yi jox ma leen. C'est pas facile. Jivan du def dara te waxuma ko ci dara. Fabar du dugg ci dara te waxuma ko. Du maye benn doomam te waxuma naa ko maye. Ku si am doom, man maa koy ngénte. Kóllëre bi yal nañu ko Yàlla sàmmal ba illi yéen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu dencee jëkkëram ba dellu si, bu ñuy wàccee kaamil yi, moom Fabar jël na benn jukki, ma ne ko jàngal ko sa jëkkër, pour montrer que elle est très pieuse ba tey. C'est normal, les Saint-Louisiens et les Saint-Louisiennes sont très pieux. Dañu teel jàngal seen doom. Ba tey mi ngi jàng, ba tey mi ngi nafar, ba tey mi ngi jàngale, ba tey mi ngi def lu baax. Ñu ñaanal Yàlla doyen. Doyen, c'est son mari, moom on l'appelait doyen. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla wàccee barke gàmmu gi ci famille yëpp yu fi teew. Donc je suis très honoré aussi tuddee Fabar guddi gi. Aminata yàggul ci jamaa bi, wante ñëpp ràññee la.
Koo xam ne yaa ngi bëgg a sàkku pour jot ma ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngi mel ni nga bëgg a delloo si démb indi ko.
Elle connaît tout le monde, tout le monde la connaît. Et elle a dit que moom doomu faydu bi la, ce qui est vrai. Ku déglu Cheikh Ibrahim Niass, dégg nga muy wax Abdou Ndéné Ndiaye. Teew na fi Ndiaye Abdou Ndéné, noonu la ko bàyyi doon wooye, nga xam ni moom la Senghor doon yónni ci Cheikh Ibrahim. Bëri na gàmm yu mu fekkee ak ziyaara yu mu fekkee bàyyi di ko tudd. Am na fu muy wax ni Abdou Ndéné benn défaut rek la am, moom xamul lu ko Senghor sant, wante loolu moo ko may lu mu am li nag Senghor moom la gën wóolu. Abdou Ndéné mooy magu papu Aminata, Babacar Ndéné Ndiaye, qui était commissaire de police. Relation bu mu bàyyi amoon ak Abdou Ndéné, te bàyyi borom kóllëre la, te bu jaayante yow kóllëre mu ni du rocc loxo mukk, moo roogaat ba ci Babacar. Bàyyi di jógee këram di ko seeti. Am na benn saak bu ko bàyyi mayoon moom Babacar. Bu mu génnee àdduna, Aminata lañ jox saak. Saak bu ndaw la, mais lu doy waar ci saak bi, soxla boo am nga ñaan ko Yàlla, nga fanaan loo ko ci saak bi, muy liggéey, muy jëkkër, mu lu mu mënti doon, boo génnee dossier bi rek Yàlla daf koy def. Boobu Babacar gaañoo, dafa ñëw rek ñu ne ko Aminata, yow kii sa saak la. Loolu mbiru baatin la. Ñii ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen xam Yàlla bu wér, bu dëppoog alxuraan ak hadis ak waxu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak waxu wàlli Yàlla yépp ak waxu Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii mooy xam Yàlla, lii mooy nekk taalibe Baay. Yàgg naa wax ni Baay eskay rek la, diw taalibe Baay la, fekkee dëgg la, eskay moo si topp.
Melokaan boo mënti am nga askane ko si Baay te bokku si, wallaay du si bokk mukk. Baay foowul, fooluwul, fooluwul. Yonent bi lu mu indi li moom la taxawee ba muy génni àdduna, mooy ragal Yàlla si lu feeñ ak si lu nëbbu, dénk ko taalibe yépp, wax ni su ma gisee ngeen xotti xorma charia, ku ma gisee ngeen xotti xorma charia, bokkoo si man, bokkoo si Cheikh Tidiane, bokkoo si yonent bi, bokkoo si Yàlla, te yéen ma Yàlla musal si yow. Te charia amul, charia dafa leer nañ te wow na koŋ. Lu daganoon li mi ngi dagan ba tey, lu araam li mi ngi dafay araam rek. Kon képp ku nekk si lu Yàlla gërëmul nga askanee sa bopp Baay, yow yaa wax ni taalibe Baay nga di, mais Baay dafa ni bokkoo ci moom très tôt. Faydu bi nag yaatu na, su ñuy wax 500 millions de personnes, foog mu am ñel la, foog mu am ñuy tëgg, ñuy fecc, ñuy rango kurus, ñuy def leneen ak leneen. Comme diine l'islam bi rek ni mu yaatoo, amay jullit yi nga xam ne dañuy xeebloo diine l'islam. Comme tarixa tijaan nu mu yaatoo, amay tijaan yi nga xam ne dañuy xeebloo tarixa tijaan. Mais les mauvais esprits te di attaquer islam, di attaquer tarixa yi, ñell yooyu la ñuy xool pour attaquer ça, mais xooluñu la racine. Tiwaawan diine rek moo fa am, Medina Baye diine rek moo fa am, Medina Gunaas diine rek moo fa am, ak yeneen këru suufiyanke yi. La vraie religion, c'est le soufisme. Dëgg-dëgg diine mooy nga taxaw si ñett maqaama yi. Suñu maa ngi jéggalu bu baax, bëgguma nga dem mais bëgg naa nga toog. Ñetti maqaama yi muy islam ak iman ak ihsan, li mooy diine l'islam. Islam ñun ñëpp xam nañ ko: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Benn ngay julli, julli juróom, ñaar si waxtoom, ñett ngay weer wooru koor, ñeent ngay génne asaka, juróom bu la Yàlla mayee nga aji. Islam yi ngi ni jeex na. Ba may waxtaan ak Imam Kanté ITV, je crois l'émission est dans YouTube, dama ne ko voilà les piliers, c'est ça les piliers de l'islam. Maa ne ko est-ce que studio bi bu ñu yemoon ci piliers yi dana taxaw? Mu ne ma non non non. Ma ne ko voilà l'islam. Juróom yii boo ko defee jullit nga, kenn mënu la yëfeerloo. Am na benn jaamu Yàlla bu ma ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Très jeune, très beau, habillé de tout blanc, kaw gi ñuul kuk, mu ñëw fekk sang baa ngi toog, sang bu tedd bi. Mu toog jël ay oomam sës ko si oomu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yaa Rasulullah, dama ñëw nga jàngal ma seen diine. Gan la, mais gan bu doy waar la, amul melokaan ku tukki, te gan day voyagé, ñaqul, tilimul, saltewul, mi ngi xeeñ du neex. Yonent bi ni ko suñu diine ñetti ponk la. Li may wax c'est très important. Waxul suñu islam, islam juróomi ponk la, mais islam c'est un tiers de la diine, du diine, de la religion, un tiers. Yonent bi ni ko suñu diine ñetti ponk la. Gan bi ni ko yan? Mu ne ko islam. Mu ne ko lan mooy islam? Dafa ne ko islam ak iman ak ihsan. Yonent bi boo leen dajalee lii mooy diine l'islam. Hadis bii sëriñ yëpp xam nañ ko, sëriñ yëpp, sëriñ àdduna bi yëpp xam nañ ko, moo tax kenn mënu ko weddi. Lu tax mooy ku ko soloo ki mooy Umar ibnu Xattab. Néew na ragal yonent bi mu ni mu yokk ci kàddoom walla mu wàññi ci benn mot, moo tax bëriwul lu muy solo hadis. Gan bi ni yonent bi kon lan mooy islaam? Mu wax juróom yi ma wax léegi pour gàttal. Bu mu ko waxee gan bi ni ko saddaqta yaa Rasulullah, yow dëggal nga. Umar toog xalaat ci xolam ni gan bi doy na waar, Kii mi ngi ñëw di poser question, ñu tontu ko, mu dëggal question bi, dafa mel na xam na question bi. Mu ne yonent bi lan mooy imaan? Fii nag yonent ni ko imaan mooy nga gëm Yàlla ak yonent yëpp. Moo tax nous croyons à tous les prophètes. Nga gëm Yàlla, gëm yonent yëpp, gëm téere yëpp, gëm malaaka yi, gëm bésu pénc, gëm dogalu Yàlla mu neex la wala mu naqadi la, muy juróom benn six. Du ma guddal parce que li may wax yëpp boo ko nattee si tarixa tijaan dafay dëppoo. Waan loolu waxtaan beneen bés la. Gan bi ni ko saddaqta yaa Rasulullah. Umar xalaat lu mu xalaatoon. Mu ne ko léegi kon lan mooy ixsaan? Mu ne an taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yonent bi ni ko jaamul Yàlla, ngay jaamu Yàlla ba mel na ni yow yaa ngi koy gis. Boo ko gisulee moom Yàlla mi ngi lay gis. Su ko suufiyanke ni wa in lam takun, boo nekkutulee rek taraahu nga gis Yàlla. Gan bi ni ko léegi nag mu dëggal Umar xalaat lu mu xalaatoon. Mu ni yonent bi lan mooy kañ lay bés penc di taxaw? Rasul sallallahu alayhi wasallam ni ko kuy laaj ki ak ku ñu ko muy laaj ki yépp kenn si ñoom bëggu ko tontu, bëggu ko tontu. Am na ñu wax ni xamu ko, hadis waxul loolu. Yonent bi amul lu ko Yàlla xamul depuis Adama jusqu'à la fin du monde. Gan bi ni ko saddaxta yaa Rasulullah. Mu ne ko mënoo ma tontu kon lan mooy misaal yi? Mu indi misaal yu bëri nag, misaal yooyu commencé nañu feeñ. Te ngay gis kuy woote lislaam fekk mi ngi ngëpp kéefir ci xolam. Léegi nag mu ni ñaanal yonent bi ñaan, gan bi génn. Mu ni Umar dabal ma ko. Comme sama kër gi ni mu mel rek nga xam ne si diggal newul si koñ. Umar génn, mu ni dafa génn, Umar wool ma ko. Umar ñëw fekk l'étranger s'est néantisé, dafa seey. Umar tiit ni ko yaa Rasulullah, man gisuma ko te amul fu mu jàdd. Mu ni est-ce que xam ngeen ko ñëwoon si yéen? Ngeen ko déedéet. Mu ni Jibril alayhi salaam moo ñëw si melukaanu nit pour jàngal leen seen diine. Lii mooy lislaam, lii mooy diine lislaam. Juróomi ponk yi si la ñuy jaamoo Yàlla mooy charia. Julli ku ko bàyyi yéeféer nga. Jullit laa mais non pratiquant yéeféer nga. Jullit mooy kuy julli. Bàyyi ñes gaa yombal na mu ne wolof dafa ni jullit mooy kuy julli rek, ku dul julli yéeféer nga. Voilà les cinq piliers de l'islam. Lan mooy jaamu ci cinq piliers de l'islam? Cër yi, les membres. C'est ça qu'on appelle le culte musulman. Kabar Yàlla dammal la sa ndigg, dammal la say oom, ngay rukkoo di sujjóot, koor nga xiif ba bëgg a dee, te cër yëpp koor gi jàpp ko. Zakat da ngay liggéey ba bëgg a dee nga joxe azak. Aji màkk ku fa dem xam nga ni coono la. Voilà l'islam, c'est l'adoration par les membres. Cër yi ñooy jaamu Yàlla. Su demee nag ba Yàlla dimbale la nga sax si loolu, xol bi il va se poser des questions. Est-ce que lii rek mooy diine bi? Imaan fan la tàmbalee? Imaan amul jëf, gëm la. Gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal bu neex la wala mu naqadi la, gëm bésu penc. C'est la foi. Bu fii nag ngay taxaw nga ñëw si sufiyanke yi pour ñu yee sa xol. Yaa ngi doon julli, yaa ngi doon woor, yaa ngi def doon lépp. Boo ñëwee sa xol bëgg jaamu Yàlla, da ngay ñëw ñu wax la tuddal Yàlla, di naafila guddi, di la woor weeru ngàtta nga, di la julli si yonent bi. Et ça, c'est le cœur qui le fait. Ngay si kër di tudd Yàlla, sa ruuxu di gën sell, xol bi su jootal na Yàlla. Ñaar ñooy topp si yow, ñaar. Cër baa ngay jaamu Yàlla, Xol baa ngay jaamu Yàlla. Fii soo fi àggee, xol bu sell ngay am, xol bu laab ngay am, doo yoreel kenn benn mbuusoo. Makaarima axlaaq yëpp fii la tàmbali, jikko yu rafet yëpp ku egg fii da nga ko am. Moo tax vous n'entendrez jamais un soufi éclater une bombe dans une mosquée pour tuer les musulmans. Du ngeen ko dégg. C'est pas dans son cœur, nekkul ci xolam. Xol bi di jaamu, xol bi di jaamu ba yàgg commencé laajte est-ce que lii rek la. Am na lu nëbbu ci doomu aadama, buñ ko dindee rek doomu aadama jeex na. Foog mu jaamu moom itam. Aadama nekkoon na tëdd 40 ans, mi ngi tooy xepp. 40 ans mu commencé wow, 40 ans mu wow koŋ. Bu ko Yàlla bëggee dundal, am na lu mu ëpp si moom. Dès le départ bu mu nee tëf, bu muy dugg di voyager, dafa egg si oom yi, aadama jóg, Yàlla ne ko tëddal. Li moo tax doomu aadama nekk ku yàkkamti, ruuxu bi pareegul dem voyage. Bu mu eggee si baaraam yi mu jóg. Moo tax buy génn itam nu mu duggee woon noonu lay génnee. Loolu jaamu Yàlla la. Kooku Yàlla ëpp foofu jaamu Yàlla la, foog mu jaamu. Ruuxu bi nag commencé wax ni moom itam est-ce que affaire bi fii rek la yem, islaam ak imaan rek. Fii nag la Yàlla di wax ni lu ma gën bëgg sama jaam mooy farata yu ma teggi ci kaw, muy charia bi. Bu jullee wooree nangam sangam, ma yóbbu ko ajana man Yàlla. Bu bañee ma lakk ko. Mu ni wante jaam bi bu taxawee décider moom ci boppam, daf may defal ay naafila yoo xam ne moom moo ko teg boppam, man Yàlla dama koy bëgg. C'est un hadith xudsi, lu may wax ne hadith xudsi la. Fee Yàlla daf lay fay muy islam, Yàlla daf lay fay. Nan la lañuy fayee? Dañuy peese jëf yi. Boo defee lu baax ñu noté, boo defee lu bon ñu noté. Benn bu baax 10 point, bu bon benn point. Fii da ngay def ñu lay noté, nga mën dem ajana walla nga dem safara. Baay Ñas mu ni képp ku ñu isaab ñu jàpp la. Isaab wóorul ga. Kenn si ñun ñu fi nekk ñi am nga bés boo xam ni bëggoo Yàlla fàttaliku ëllëg bu la isaab. Léegi nag loolu moom mooy islaam. Yàlla mu ni lii laa gën bëgg ci sama jaam. Moo tax suufiyanke yi kenn dàqu leen julli, kenn dàqu leen woor, kenn dàqu leen asaka, kenn dàqu leen aji Màkka, kenn gënu leen gëm Yàlla ak yonent bi. Ñun ñoo gëm Yàlla, ñoom ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Yàlla mu ne su ngeen ma buuñaaxee nag ay nawaafil xayraat, naafile yi nga xam ne yéen a ko jëlal seen bopp. Naafile yooyu mooy lan? Mooy tudd Yàlla si kër, di woor weeru gàtt nga. Lu si gën màgg nag mooy julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla waxul ni moom day julli, waxul day woor, waxul day azaka. Wa maa xalaqtu jinni wal insi illa liya'budun la wax. Jinne yi ak nit ñi maa ngi leen bind pour ngeen may jaamu. Balaa mu ñuy wax julli leen si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la Yàlla def ak malaaka yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Man Yàlla ak samay malaaka, nous prions sur le prophète. Voilà. Est-ce que julli Yàlla doy woon? Est-ce que julli Yàlla doyul woon ba muy wax man Yàlla ak malaaka yi? Julli Yàlla rek doyoon na. Voilà. Su waxee malaaka yi bokk ngeen si ñuy julli si yonent bi, dafa bëgg malaaka yi xam degré Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Signal yi dégg nga degré yonent bi la Yàlla bëgg xam loo malaaka yi. Mu ni man Yàlla damay julli, julli Yàlla doyoon na si yonent bi. Mu ni wante malaaka yi yéen tam julli leen. Ba pare ni yaa ayyuhal lazina amanu. Fii nag waxul Muslim yi, parle pas des musulmans. Muumin yi lay wax. Muumin yi mooy ñan? Ñi nga xam ne seen xol commencé na jaamu Yàlla, ñi ñooy muumin. Jullit, c'est tout le monde, c'est la grande masse. Mais bu Yàlla di wax sallu alayhi, muumin yi lay waxal.
Et les moumines, tous les moumines, ce sont des soufis. Ñu ñooy xam nu ñuy jullee si yonent bi. Yàlla mu ne su ngeen ko defee nag, man Yàlla dem leen di bëgg. Su mu leen bëggee, Yàlla moo ko wax, ma nekkaat leen. Si je vous aime, je vous deviens. Yàlla moo ko lii moom mooy tarbiya. Yàlla bu la bëggee dafay nekkaat. Beneen riwaaya hadis bi mu ne su mu la bëggee damay nekk sa loxo. Ñëpp xam nañu hadis bi. Nekk sa bët yooyu xoolee, nekk sa bakkan booy noyee, nekk sa nopp yooyu déggee, nekk sa làmmiñ booy waxee. Jaam bi bu Yàlla nekkee lii yépp si moom, lan moo des si jaam bi? Mais foog nga am sëriñ bu téye sa loxo, parce que ruuxu bi mooy sujjóotal boromam. Léegi diine bi mot. Voilà la religion, voilà notre diine composée de trois parties: islam ak iman ak ihsan. Li moo tax ñu topp Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ku Yàlla dimbale nga topp ko ba nga am fàttul akbar, kenn du la gën bëgg Yàlla ak yonent bi, kenn du la gën jub, kenn du la gën ragal Yàlla. Te da ngay dëggal ñetti maqaama yépp, même bu fekkee dañ lay weddi, yow da nga leen di dëggal, parce que xam nga ils sont dans la vérité. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu Yàlla may ñu dajewaat si jàmm. Di jéggalu sëriñ bi, man waruma wax sax si seen kanam yu mel nii, parce que ba mu ko bëggee Fuuta awma ko, si seen bàyyi laa ñëw. Fuuta laa jàppee tarixa Tijaan, maa ngi ko jàppee si Ceerno Adama Gaye. Adduna bi yëpp xam nañu wilaayam. Bu mu génnee àdduna, Ceerno Adama Gaye, mbëggeel bu mu bëggoon Cheikh Tidiane, dañ ko yëkkati si kaw di ko paasante bu mu egg si sëg yi, parce que amul woon fi mu ko teg ndax barke Cheikh Ahmad Tidiane. Wante ba ma bëggee xam Yàlla te gis naa Yàlla mu ni xam leen ma balaa ngeen may jaamu, su ngeen ma xamulee munu leen ma jaamu. Hadis la, hadis xudsi yu la. Kon fekkoon président Diomaye dafa ma wax xam ma parce que mbokk la, balaa bët set danaa ko xam. Yàlla mu ni xam leen ma su ngeen balaa ngeen may jaamu. Ku ma xamul munu ma jaamu. Ku xamul Yàlla mënoo ko jaamu, parce que da nga koy imaginer, da nga koy bokkaale. Peut-être vieillard la, màggat, sol yëre en diamant, toog si trône en diamant, sikkim bi weex tal, tu yaa ngi bokkaale Yàlla. Laysa kamithlihi shay. Fooy xamee Yàlla rek moo ñuy dindi na sa kiiraay. Cheikh Ahmad Tidiane mu ni ma téye sa loxo ni la ha anta wa rabbuk, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Yàlla nag mooy maye sëriñ si, yemuñu degré, yemuñu may, yemuñu xam-xam. Dëggal nañu wàllu Yàlla yëpp, ñun ñëpp ñu ngi leen di dëggal, di leen respecté. Mbox naa sànq ku dul jullit sax ñun ñu ngi leen respecté. Ànd ak suñu ndëgg ñu ngi ko sës si Mawlana Cheikh Ibrahim. Wuti woon nañu, ñu amoon lu ñu am, ñu am lu ñu desee, ñu xam ne lu ñu desee li Yàlla moo ko santaane, nañ ko wëri. Buñ ko wëree, ñu ngi ko amee si loxo Alaaji Abdoulaye, xalifa Cheikh Ibrahim. Yàlla na ko Yàlla fay mbaax. Ñu ñaanal Yàlla njabootu Baay Ñas gi yëpp, yal na Yàlla wattu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel leen. Pays bi jàmm rek moo fi xew. Ki fi def li nga xam ne du noonu, Cheikh Ibrahim moo lay génneel boppam. Man tukki naa, li may wax du par parlo, dans beaucoup de pays du monde. Foo dem Zawiya Tijaan boo fa fekk taalibe Baay Ñas lañu qui habitent dans ces pays. Je dis pas les Sénégalais yu dem def foofu ay daayira, les différentes nationalités dans leur pays ñuy def allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Maa ngi jégalu, wax ji bëri na, gàmmu gi gudd na. Dafa am cadeau yu ñuy joxe. Am na cadeau, trois cadeaux yi nga xam ni dañ koy jox marin yi. Am na cadeau spécial boo xam ne Seynabou Mbeng moo koy defal Ndeye Diouf. Seynabou moo doon la présidente de la commission féminine pendant des années. Maintenant, avec son âge, elle m'avait proposé depuis longtemps, bu ñu buggee changer bureau bi, de prendre Ndeye Diouf, et je ne regrette pas cette.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.